Kon tey la ñuy tàmbale téere bi tudd Al Jawharu Nafis te Cheikh Ahmad Bamba bind ko. Waaye leçon tay bi moom duñu firi téere bi, mais thème yi ci nekk ak ni ko sëriñ bi organisé ak ñaata thème moo nekk ci biir téere bi, moom lañ lay njëkk a résumé nga comprendre ko ba jour bu nekk sax yow di nga mën a xam ne buñ yemee fii rek da ngay xam ne thème sàngam moo ci topp, thème sàngam moo ci topp, ndax sëñ bi dafa organiser téere bi organisation bu jéggi dayoo, waaye xekk ma yu baree bari nekk ci. Kon liñ lay njëkk a wax mooy téere bi nan la tudd? Al Jawharu Nafis la tudd. Loolu leer na. Lu muy tekk ci wolof mooy wurus wu gànjaru, wurus wu foor, loolu la sëñ bi tudde téere bi. Kan moo ko bind? Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Léegi nag daf ko thème def thème par thème. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamle moom mi bind téere bi mooy kan. Thème bu njëkk bi mu ngi ciy wax lan la Yàlla waral ci nit bu xësee majeur, bu kàllafee, lan la Yàlla farataal ci moom, lan la war a xam ci ay farataam yépp. Loolu mooy thème bu njëkk bi, lim te li Yàlla teg mu kàllaf. Deuxième thème bi mu ngi ciy wax tuub ak ay sartam, waaye jàllaale ci ba waxaale ci boo yorelee nit ki àq, moo xam da nga koo jëwoon, moo xam da nga lekkoon alalam, ak noo ko mënoon a lekke, naka ngay góorgóorloo ba mën a delloo loolu ginnaaw bi ngay tuub ngir Yàlla nangu tuub gi. Troisième thème bi mu ngi ciy wax ci noonu doomi aadama bu mag bi, te mooy làmmiñ ak bët. Quatrième thème bi mu ngi ciy wax ci juróom-ñaari cëri doomi aadama yi. Cinquième thème bi moom sëriñ bi bind téere bi mu ngi ciy wax bëgg, booy bëgg nit nanga ko bëgg ngir Yàlla, booy bañ nit it nanga ko bañ ngir Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sixième thème bi mu ngi ciy wax li ñu tuddee al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, mooy digle lu baax waaye tere tamit lu bon. Septième thème bi nag moom xaw na yaatu, moo ngi ciy wax li ñu tuddee rëy, ngistal, rambaaj, fen, li ñu tuddee aaw. Aaw baatu olof la waaye mooy naw jëf, def dara ba pare di ko naw, ak li ñu tuddee alxiba mooy jëw, li ñu tuddee tamit bañ kenn te Yàlla taxut. Dina ci tax waxaale tamit li ñuy tuddee soxor, dina ci waxaale tamit li ñu tuddee as sumaa. Sumaa mooy lan? Mooy ndéggtal, mooy def dara ba pare kenn fekkewu ko waaye nga ñëw di ko waxaat te Yàlla taxut. Dina ci waxaale tamit fo ak tamit li ci aju. Dina ci waxaale tamit lekk alali nit ñi te du nekk ci seen teyu bakkan, mooy nekk neuvième thème bi. Dixième thème bi dina ci wax li ñuy tudde lekk ci turu diine, mooy comme nga laaj xaalis ci turu diine, moo xam da nga wax da ngay tabax jàkka. Comme ni ma ko waxee, dixième thème bi day wax ci lekk alal ci turu diine, mooy comme lu mel exemple nga wax nit ñi damay tabax daara wala damay tabax juma wala damay def nangam, damay def nangam, ñu jox la alal jooju yëpp ci turu diine, wala sax yow ngay woote woo ci diine ñu di la jox alal ngir diine, fekk yow ci sa bopp rek nga koy delloo. Loolu moom mooy dixième thème bi, lu mot a bàyyi xel. Onzième thème bi mooy yow mu ngi ciy wax bu fekkee Yàlla daf la may doole, kàttan, nga mën a tinu nit ku néew doole, waaye laata nga koy tinu nga ci laaj xaalis. Douzième thème bi mu ngi ciy wax taxiiru salaat, c'est-à-dire yeexe julli, bàkkaar bi ni mu réyee su fekkente ne nit ki amutool woon ngànt. 13e thème bi mu ngi ciy wax ànd ak buuri àdduna yi nga xam ne dañoo am doole di néewal ñi nga xamante ne ni maanaam dañoo néew doole, ñu di leen fitnaal, wala sax boo demee ba munta ñàkk, munoo ànd ak ñàkk ànd ak ñoom, naka nga war a ànd ak ñoom. Loolu moom mooy 13e thème bi. 14e thème bi mu ngi wax ni jullit war a sàkkoo ngërëmal Yàlla te du ko yemaleeg dara. Foofa sax joxe na ci hadis lu mel ni laa taata lil maxluqi fi maxsiyatil xaaliq, maanaam nit warta sàkku ngërëmal doomi aadama jënd ko merum Yàlla suñu borom. Loolu moom mooy 14e thème bi. 15e thème bi mu ngi ciy wax nit ki bu kàllafee, bu majeure, naka la war a mën a def ba lépp lu mu xamut mu laaj ko balaa muy jëf dara loo xamante ni maanaam ci jaamu Yàlla wala leneen lu mënti doon. 16e thème bi mooy avant dernier bi, mu ngi wax ci nit ki naka la war a toppe sunna te moytu lépp loo xam ne ay sos la yoo xam ne wuute na ak diine. 17e thème bi nag mu ngi wax ci maandu, ngir boo maandu di tooñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu ëllëg yowmal xiyaam buy delloo tooñaang yooyu naka lay mettee. Loolu mooy dernier thème bi nga xam ne sëñ bi développé na ko laata muy dugg nag ci biir téere bi li ko taxoon a jug, te mooy laab ak jàngale julli. Kon lii moom mooy introduction bi nekk ci biir téere bi. Boo dégloo loolu di nga mën a comprendre thème yi benn par benn. Bu ko defee nag léegi ñu dinañ ci firi par tuuti par tuuti, step by step, nga bañ ko yàkkamti rek, di nga ci mën a jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.